Kii kuréel bi ngeen xamante ne ni am na cër bu yaatu ci làmb ji, ñu tuddee ko Association des sages de la lutte du Sénégal, ñoo woote nag bés bu mag ci wàllu làmb, mu war a yemook dimanche 15 mai 2022 ci stadium Iba Mar Diop. Drapeau du ministre des Sports, monsieur Matar Ba. Les sages daldi ne tegal nañu xale yi 5 millions de francs CFA ci kaw table bi ci trois catégories yu bokkul. Waaye yemuñu ci, dañu leen indil nag duo de choc bi, Momo Ngom ak Mbayang Loum. Billet amateur yi 3000 francs la, loge 5000 francs CFA. Kon mbokk yi, mi ngi noonu. Ginnaaw bu ñu jógewee ci drapeau du chef de l'État, ñu war koo raxasaat fii ci Ndakaaru ak le drapeau du ministre Matar Ba. Ñu war cee ànd nag ak les sages de la lutte du Sénégal.
Xam ngeen kuy sama sëriñ? Cheikh Awa Balla Kumba Njur Maam Jaara war ka Mbooj Mamadou Mahfous sama ñaanal, Mamadou Mahfous doomam ma ñaanal, Mamadou Mahfous soxna May Mbàkke yaayam, soxna May Mbàkke maam borom Tuubaay baayam, Mamadou Mahfous bete bete Mbàkke la yaay Mbàkke baay Mbàkke maam Mbàkke nijaay Mbàkke Abdoulaye Mbàkke nijaayam. Te waaw góor yi géwél. Bismilaay may tàggu Yàlla, tàggu yonent bi, tàggu Jibril alayhi salaam. Bismilaay ba bi jati bat bismilaay ut raxmaani am am amaani am Zarko yaay am ni suuf di amee am indi foog foog xet bu baree ñu am ci bu bariwul yaayam ñëpp toog. Za Nuuru ñaar doomi Grand Yoff, Nuuru ñaar doomi Grand Yoff, Nuuru ñaar doomi Grand Yoff. Boubou Sy Fouta Production yima yo ma o anda ko ganda yuma moƴi baba moƴi ɓinguel bonata torodo Samba Ngari Jama Fouta Production Boubou Sy. Tey ma jooy donoy jogo mbay tambe ni mbor son salaji ndendek ma faal ndendek teeñ ndendek damel ndendek birima ndendek kuyam ndam degg mu nga dañeel. Zarko li nga yàpp ci béy reere ko ci njanj fanaan ko ci biram tëdd ko ci lal bu nooy soo daanoo mu tas ki ñaan du ko faj Yàlla def na ko sa doole mooy sa xarit sa. Tey ma jooy balaa ko ndey sin mbaa dam ju ma ñeme ngi réere mbalam son xapali ngone ngi di xawn bi.
Yàlla ngaan Njaay Mbàkka sa maama nga daanoo la mbay salali Momadou walali Momadou Kumba Sara guru guru dumbe guru guru taba dumbe jasiki taba dumbe jasiki taba dumbe kufrun toke kufrun toke takasumu toke takasumu toke luy metti toke la cey salali Momadou walali Momadou. Grand Yoff lañ dëkk. Salali Momadou walali Momadou. Salali Momadou walali Momadou Kumba Sara guru guru dumbe guru guru tamba dumbe jasiki tamba dumbe jasiki tamba dumbe kufrun toke kufrun toke takasumu toke takasumu toke Zarko luy metti toke la. Cey i Darame Darame Kanji Sose i Darame Darame Kanji Sose i Darame Darame Kanji Sose. Nourou Niang moo bëgg Seex Baaxum te jàppale ko. Nourou Niang moo bëgg Grand Yoff te jàppale ñu. Nourou Niang yaa bëgg Seex Baaxum te jàppale ko. Lu ñu xewle Grand Yoff nga def ci sa doole. Yàlla mi am fay yàlla na la fay. Nourou Niang mu Grand Yoff Fouta Production i Darame Darame Kanji Sose. Xam ngeen kuy sama sëriñ sama takkusaan jama demee Ndar géej bin rek benn bin keroog ba may bërek aas i Darame Nourou Niang Nourou boo ñëwul duma bàyyi ñang baalo doomi Grand Yoff i Darame i Darame Kanji Sose i Darame Darame Kanji Sose i Darame Darame Kanji Sose président ASC bi Séri Collé Nourou Niang dikk na Ñang Baalo yaay doomi Grand Yoff bilaay ni nga dëkke Ñang Baalo Nourou ana i Darame président ASC Grand Yoff fi ñu juddoo fi ñu màggee fi la ñu xamee fi ñu juddoo fi ñu màggee fi la ñu xamee Zarko fi ngay bëree ba mu neex la te dara du yëngu. Bismillaay may tàggu lamb te ngi jéy may ji sum du jéema suwe nga laañaar mbañ faale nga ca ñoxo bu maase nga ca ngurgureen jibi fay nga ca pay pay Ousmane Diagne nga ca njomb Amadou Ba nga ca waalo Amadou Ba si na nga ca waalo Modou Ngom ji nga ca sàccin bisi na nga ca jokkeel Alaaji Malo bi nga ca nguy bay ma demba nga mbengeen. Xam ngeen kuy sama sëriñ Cheikh Awa Balla Kumba Njur Maam Jaara war ka Mbodj Mamadou Mahfous sama ñaanal Mamadou Mahfous doomam ma ñaanal Mamadou Mahfous soxna may Mbàkke yaayam soxna may Mbàkke maam borom Tubaay baayam Mamadou Mahfous bete bete Mbàkke la yaay Mbàkke baay Mbàkke maam Mbàkke nijaay Mbàkke Abdoulaye Mbàkke nijaayam. Cey sama takkusaan jama demee Ndar géej keroog ba may tëggal as Alaaji Mbay néegi mbeewaan yot ga ma yot as muy ndaw muy ndaw ma di ko nax muy ñëw ma di ko nax ba nax wa gën maa neex ma ñaf ko droite ñaf ko gauche e Alaaji Mbay ne ma coppet mu ndaw ma nee naam e songu ma yang ma gaañ e waaw waaw falaay jin ay falaay jin man niroowuma ak ñoom bilay roy du niroog piir bilay niroowuma ak ñoom man sama combat ma tax di wax tey sama àllen ma jag ñoom bu ko raccati yaa mu nekk ñoom déggal doomi Grand Yoff Zarko doomi Grand Yoff Zarko niroowul ak ñoom Zarko niroowul ak ñoom mbay guy gi mi ñuy coow bilaay yaa ko nax daan cat bi ñuy coow Zarko yaa ko nax daan Bàcc Seras mi ñuy coow Zarko yaa ko nax daan cat boy bambara mi ñuy coow Zarko yaa ko nax daan bilaay niroowul ak ñoom bilaay niroowul ak ñoom bay ma njoon mi ñuy coow bilaay kooku dañ koy daan bay ma njoon mi ñuy Bilay dañu koy daan. Bilay roy du niroog piir. Su ma yoree oto dañuy yoru mbaam. Sa oto bu ne pet seen mbaam ya day réer.
Eh Fallou Fallou.
Gaynde, nuyu naa.
Waa, maa ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Waa, Petit lañ ko gën a xamee nag. Doomi Grand Yoff.
Ñëpp xam ne ne doomu Grand Yoff, ndax daan nañ la gis ci Aziz nu mu tuddee sax.
Waaw, damaa ñëw tey andi cosaan, ndax nag ñun ay doomi Grand Yoff lañ, te Zarko boo amee bés, waa Grand Yoff yëpp war a jóg taxaw ci. Ñun nag Yàlla dafa def ñu féete ci musique bi, yor orchestre biir Grand Yoff, di tëgg ay soirée, waa Grand Yoff di ñu dooleel. Kon nag bu doomi Grand Yoff xewlee ci làmb, war nañ mën a ñëw dekkil cosaan, andil ko li nga xamante ne moo amoon làmb ju njëkk ja, muy maam góor gi Njaay, Alaaji Njugatin, Yuusu Jéen, mag ñi nga xamante ne dañ daan bàkku piir, bàkku yi di neex. Bu ñu bëree dimanche bii, bu dimanche dellu see ñu daje ci làmb ji, tous bàkku, waxante ay wax mu neex. Te loolu amatul ci làmb, te dafa doon loo war a xamante nag dafa war a dellu si, ndax làmb sport la national la, waaye culture la, sunu aada la ak sunu cosaan. Kon bàkku bi war ta réer. Loolu moo tax nag ñu ñëwaat tey fàttali démb tuuti rek.
Ñu gis leen yéen ñëpp famille ngeen, ñi dañuy tëgg, ñi di way, mais li ngay def naka la la dikkee bi ngay def?
Waaw, man nag damaa doon koo xamante ne dañoo juddu ci yëf yi, juddu ci doyul, ndax doomu géwél laa kese doyul, nit da ngay jàngi. Ma génn Dakar, dem Thiès, dem Kaolack, dem Louga, gëstu lu bari ci mag ñi, fecc Oscar des vacances, yor orchestre, di tëgg ci mariage yi, di tëgg ci ngénte yi, di tëgg soirée yi. Aziz Samb dafa njëkk a organisé concours bàkku Oscar des vacances, di ko sargale Njugatin. Ma demoon ci concours bi, Yàlla def ma jël trophée bi. Bàkku bi nag doon lu ma neex torop, parce que mag ñi daawuñu taasu, waaye bàkku yi ñuy def da ngay xam ne lii dafa am ngéwél, dafa ngéwéle, dafa neex. Te ñun Yàlla dafa def dañoo bëgg ay wax, waaye nag day ñëw ci man naturel. Waaye famille bi sabar yaa ngi fi, woykat yaa ngi fi, waaye man Yàllaa ma def ma bëgg ay taasu rek nekk ci.
Ñu gis tey nga ñëw ci bésu Zarko, lan ngeen yebee Zarko mu war a bëre ak ki nga xamante ni mooy Baye Mandione?
Ndeysaan, Zarko li ñu koy wax leen la, xam na fi mu jógee, xam na fi mu jëm. Zarko ku ko xam xam ne ragalul. Zarko am na sañ-sañ, am na jom, bëgg na lamb, waaye bu Yàlla ñëwee Yàlla ñëw na. Waaye nag fii mu teg tànkam ñëpp gis nañ ko, fonk na entraînement yi, bëgg na ko. Dañ koy ñaanal Yàlla rek, te di woo waa Grand Yoff yëpp nañ ko jàppale, ndax Zarko dafa bëgg Grand Yoff ci xolam. Buy wax ci Grand Yoff xol lay waxee. Kon ñun ñëpp nañu ànd dooleel ko, puus ko mu daan Baye Mandione, ndax Baye Mandione dafa ne Zarko amul ay supporters, te Grand Yoff li fi ne newul caaro yi. Ñun li ñu yor, tëggkat yi nekk caaro yi yoruñu ko, aar bi nekk ci ñun ak culture bi ay tëggkatam yoruñu ko. Kon nag bu ñu ñëwee stade dinañ xam ne ñëw nañ. Di waxaat beneen message, Albouri dafa toog 2STV ñaan CNG ne dafa bëgg man ma ñëw ci làmb ji. Jour si tamit man maay tuusal Albouri, ndax nag dafa bëgg a delloo si cosaan. Kon le 15 bi ku bëgg a gis 100% cosaan, seetaanal tuusu Zarko ak tuusu Albouri, dina yàgg, dina mit.
Kon ba booba.
Ba booba incha Allah.
Waaw, ku baax, maa ngi lay fay. Baa yaa ngi am jàmm?
Sant Yàlla bu baax a baax.
Mais journaliste yëpp yaa ci dàq sañse, mais est-ce que xam nga Sénégal gépp mu ngi koy wax?
Kontaan naa ci.
Nee na yaa ci dàq sañse, barke yonent bi.
Mais kenn yow li nga tuus lan la?
Waaw, danoo feer dëkk Grand Yoff, ndax fii la ñu juddoo, fii la ñu yaroo, fii la ñu fekk baax, waaye fii la ñu baax fekk. Képp koo xam ne deretu Grand Yoff mooy daw sa yaram, boo jógee dañuy jóg. Dund na rek théâtre, waaye koo mën a doon ngay doon a Grand Yoff, doon ci li nga doon fierté, dana ciy taxaw moom jeex tàkk.
Zarko doon bëre, jékki-jékki kenn gisatu ko, mu dellu si, ngeen dellu si waat di ànd ak moom di ko jàppale, mu jëm ci combat ci diggante mook Baye Mandione, naka ngeen koy waajalee?
Waaw, sunu xel dafa dal, ndax dafa toogoon ba si yàgg daw làmb ji, mu am lu nu manqué woon, ñu dem wuti ko indi ko, tey taxaw. Ba nu ñëwee sunu premier combat gis nañ ko, ñu dem sunu deuxième combat sunu Baye Mandione. Ñun sunu problème du Baye Mandione, non non non, soxla wuñu Baye Mandione, dafa am tonoor yi ne ci làmb ji, ñooñu lañu soxla.
Seen fi mu toll seen ba tegalee ko ci Baye Mandione.
Waay waay, bàyyi ma waay, yow tamit bàyyi ma waay, ñun couronne lañu bëgg, couronne, couronne, couronne.
Kon ne Modou Lo.
Nekkul woon ci Modou Lo, ci kan la nekkoon?
Eumeu Sène.
Daa dox ba ñëw ci Modou Lo, day dox ba dem ci keneen.
Kon seen xel a ngi ci couronne bi.
Waaye yow doon na bàyyi. Kan moo ko moom? Kan moo moom couronne bi? Kan moo moom couronne bi? Kan moo jënd couronne bi? Lamb ji moo ko moom.
Lan ngeen waajal Baye Mandione?
Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Nee na nag amu leen supporter.
Waaye doo ma bàyyi. Yow doo ma bàyyi. Waaye doo ma bàyyi. Maa haasa, kan moo ko moom?
Baye Mandione.
Kan moo moom maa haasa?
Baye Mandione.
Ku koy indi ci lamb ji? Kan moo koy indi ci lamb ji? Maa haasa, kan moo koy indi ci lamb ji? Waay waay, dimbali nu ngir Yàlla.
Boo xoolee Zarko ak état de forme moom, lan nga gis ci moom?
Xoolal, xoolal. Bokkul ak sama biir bi, déedéet. Lii Baye Mandione moo ko yor. Zarko yorul lii, déedéet. Doole, doole, doole.
Xalaat nga dóor mu daan am ci làmb?
Man damay ragal ku jeex sax doo gis jël. Buñ ko dóor dañ koy pes.
Dina gaawee noonu.
Laa ilaaha illallaah, buñ ko dóor dañ koy pes. Mooy kan? Kan mooy?
Moom Caaroy Géej.
Waay waay, bàyyi ma waay.
Mooy borom gëm sa bopp.
Waaw, na gëm boppam. Ñun gis nañ Bugaan, gis nañu Bugaan.
Lan ngay wax waa Grand Yoff?
Na ñëpp génn. Autorité yi na ñëpp génn. Na doomi Grand Yoff yëpp génn. Képp kuy fierté Grand Yoff, yaa xam ngay locataire, yaa xam nga dëkk fi bu yàggul, koo mën a doon, ñu ngi lay ñaan message solennel nga génn te Yàlla rek tax ñu jàppale sunu xarit, sunu doom, sunu fierté, ki nga xamante ne moo nekk sunu xol, muy Zarko. Sunu borom defal ko ndam te Yàlla rek tax. Xam nga man caare googu ngay wax, dama fa am ay fans. Barki Serigne Babacar Sy, dama fa am ay fans yoo xamante ne nii dana maa bëgg te Yàlla rek tax. Waaye lii affaire làmb la, du théâtre. Affaire làmb la, ku ci nekk sa gox ngay représenté. Zarko, Yàlla na ko Yàlla may ndam ci barki Seydina Mohamed, ci barki Serigne Babacar Sy.
Kontaan naa ci.
Jërëjëf.
Mbokk yi, kuréel bi ngeen xamante ne ni am na cër bu yaatu ci làmb ji, ñu tuddee ko Association des sages de la lutte du Sénégal, ñoo woote nag bés bu mag ci wàllu làmb. Mu war a yemook dimanche 15 mai 2022 ci stadium Iba Mar Diop. Drapeau du ministre des Sports, monsieur Matar Ba. Les sages daldi ne tegal nañu xale yi 5 millions de francs CFA ci kaw table bi ci trois catégories yu bokkul. Waaye yemuñu ci, dañu leen indil nag duo de choc bi, Momo Ngom ak Mbayang Loum. Billet amateur yi 3000 francs la, loge 5000 francs CFA. Kon mbokk yi, mi ngi noonu. Ginnaaw bu ñu jógewee ci drapeau du chef de l'État, ñu war koo raxasaat fii ci Ndakaaru ak le drapeau du ministre Matar Ba. Ñu war cee ànd nag ak les sages de la lutte du Sénégal.